Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Yaram la ilaha illa la sanyama Yàlla la ilaha illallah la ilaha Yàlla la ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah sanyama Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah Imam Ñame Rijal la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah Imam Ñame Rijal la ilaha illallah. Tin xam nga Yàlla, xam le ko maam yaram. Tin gis nga Yàlla, wan ñu ko ci baatu la ilaha illallah maam Ñame rijal la ilaha illallah. Tin yaram la ilaha illallah maam Ñame rijal la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jaajëf, jaajëf.
Man la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, yaram. La ilaha illallah, Bay Seexu Tiin yaa goreetin. Tin yaram bi, xam nga Yàlla, xam le ko, gis nga Yàlla, wan ñu ko. Tin yaram bi, ci kalimatu la ilaha illallah, Bay Seexu Tiin abu rijaal nga tin. Tin ndam li tey yaa ko yeyoo ci nooru la ilaha illallah yaram bi. Maam Seexu Njuur sànni leen ñuy dabee ci la ilaha Yàlla nga tin. Tin sarsaara sagar baay yaa ko xare jàlle ñoo yaram bi. Tin tiituloo xadiwuloo, ndam li tey yaa ko yeyoo tin. Sama baay bi, bakk naa la, dangay daan mbar fa diwaan ngay bare yaram bi. Ci nuuru la ilaha illallah, sama baay bi moo gore
Jërëjëf, jërëjëf.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama baay, ñoo ngi ñaan ci say leer, yal na jaam yi gindeeku yaa Rabbi. Tin am nga ko, mën nga ko, bu lay soob daal muy nangoo tin adiya borom daaru.
Jaajëf, jërëjëf soxna.
Le pied bi benn guddi moo tax aw ma ci moom sago. Bu ngeen seetloo, bu sikkaree, buy sikkar, man dañu naan damaa far, waaye mënuma ñàkk a far parce que sama cheikh moom noonu la demee. Pour ma yëgal leen ko tey jii nag, man moom ñoom la ñu jot le pied bi. Yàlla branché ko ci sikkar si, mu branché ma ci woote bi. Moo tax moom nee na bëggul woote, waaye man tam mënumaa sikkar, waaye mën naa aw. Kon noonu la mbir mi demee, kenn ku ne ak li la séddee.
Sang bi, maa ngi jégglu, waaye sang bi ni muy téyee xiin bi tamit.
Waaw.
Ak ni ko Cheikh Daouda di xoole ak ni muy wengaloo.
Waaw, mu
Non, loolu mën na rey nit.
Ak sa jërëjëf. Naa la indil taarix ci moom mii. Naa la indil taarix ci moom bu ndaw. Moom xiin gi Yàlla da koo branché. Benn bés ci Ndar, cung, xam nga cung? Cung mooy bi ngay teg, mooy ñett yi. Dañoo amoon programme, ma gis leen ñu indi cung, te xaw ma ci daara ji ku tëgg cung. Ma leen kan muy tëgg cung? Ñu ne ma Pa Cissé muy tëgg cung. Ma leen Pa Cissé fan la jàngee cung bay tëgg cung? Mu teg ñett yi di dóor, dama bëgg yëkkati addiya jox ko. Moo tax fi nii bu mbalaxee mu neex. Kon jërëjëf, Yàlla Yàlla barkeel baax a baax. Kon ñu ngi jaajëfalaat tam waa Ndar, ndax xam nga Ndar dafa sore, waaye nag dañu ne maanaam Yàlla jaral na leen ko. Di gërëm ñoom Abo, di gërëm ñoom sëñ Mbay, di gërëm waa daar ji yëpp ak jàmbaar bi nga xamante ni à travers kàddoom ci Yàlla ñëpp xam nañ ko, te mooy Cheikh Pape Dia. Defe naa ne saa bu yëkkatee kaddu, xol yëpp ay tooy. Moo tax bi mu yëkkatee kaddu ci premier waxtaan bi, biñ joxe sëñ bi, sëñ bi ne est-ce que jar na may wax, ndax Cheikh Pape li moo doon wax, wax na ko, waaye teewut tam bi mu jëlee kaddu mu daal di matale ba mu matee. Kon yàlla na Yàlla barkeel baax a baax. Waa Ndiamé TV, ñu leen di jaajëfal. Kenn ku ne xam na seen taxawaay te ñu jar a taxaw lañ ci biir Yàlla bi. Bari na fu kaddu Yàlla di àgg tey jii, ñoom ñoo ko fay àggale, te dafay set, dafay ànd ak image bu leer nañ. Kon ñu leen di jaajëfal, di leen ñaan Yàlla, Yàlla na seen mbir mi doon télé ci daraja Cheikh Moussa, rawatina tur bi ngeen ko tuddee mooy Ndiamé TV. Loolu alalu ñëpp la. Kon yal na Yàlla barke leen te yokk leen saar ak ci baatin. Waaye du ñu noppi du ñu gërëm tam soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo taxoon waañ bi. Ay jàmbaar lañu. Seydina Ali, gis nga soxna yi, lépp lu daanaka lu jëm ci waañ bi ñoo ko matale. Lu jëm ci waañ lu ne ñoo ko matale. Kon jaajëfal na, gërëm nañ leen. Xam nga lu waral loolu? Parce que yaay Fall yi, góor Yàlla yi du leen yóbbul dara. Li góor Yàlla yi bëgg moom la yaay Fall yi bëgg. Lan la bëgg? Ngërëmal Yàlla. Te toolu Yàlla bi, ku ci jëf da nga yokk, ku ci jëful nag téye la nga am. Moo tax di nga ci gis koo xamante ne maanaam day bëgg a dem te du mën a dem. Xam lu tax? Daa nekk ci boppam. Bu ñu nekk suñu bopp, bu ñu miraas suñu bopp, nañ jël suñu lépp jox ko Yàlla. Ku wér ak Sëñ Aliou Diouf, sëñ Sang Ndiour, dama ko ne woon, dañuy wax ne maanaam ku joxee benn ñu fay la muy fukk. Ma ne ko sëñ bi ëpp na loolu. Mu ne ma ah, ma ne ko man ëpp na loolu. Dañ daan jógee fii Ndakaaru, boobu scooter la yore moom sëñ bi, mu supporté ma, ñu ànd dem dëkk ba, mu jàdd ci station bi, ma sol gasoil. Taarix laay nettali nii, ñu sol gasoil, mu dawal aller ak retour. Am benn bés ñu ànd benn doon dem benn dëj. Ba ñu dem ci dëj ba, Yàlla ate diggante Pambal ak Tivaouane ran-ran la. Mu dawal moto bi, ma gis yéreem bi am poussière, te maa ngi sol trois morceaux may luus. Mu sol yére bu weex, may sol trois morceaux, mu supporté ma. Man ko sëñ bi kilifa nga te ñu ngi jëm ci dëkk bi, te sa yére bi xaw na am poussière, tee ngaa droite, ma jël sama yére bi ci kaw, ma jox la nga teg ko ci muy noir blanc, su ko defee maanaam tache tache yi bañ a feeñ. Mu ne ma ah, est-ce que kon xaaral ma def noonu. Mu daa droite, ma jëkkati yére bi jox ko. Ñu dem ca mbooloo ma, waxtaan fa, def fa lañ fa def ba wëññee ko. Ba mu ngi dëkk Caaro yi, mu daal di gaare, ma daal di jël moto bi dugal. Bi ma dugalee moto bi, naa ci indi benn anecdote sax. Jamono jooju la soxna Ngóone ñëwoon ci daara ji, soxna Ngóone Sikaru laa Bi mu ñëwee ci daara ja, sëñ bi yoree moto, mu ni moom sëñ bu yoree moto. Dañu ne te taarix la nag. Xam nga tax sëriñ bu yoree moto? Sénégal xamuñu sëriñ bu simple. Li ñu xam muy sëriñ boo xamante ni dafay xoggali ko. Sénégal xamuñu loolu. Boobu sëriñ bi moto la yore, waaye bi mu toogee sëriñ bi wax ci anam moom, mu wax ci anam moom, mu wax ci anam moom, kàddu googu ba tey ne mu ngi koy tuub. Kon dafa xamutoon rek. Waaye bu ñu duggee ci biir kër ga, ma daal di dugal moto bi, sëñ bi ne ma xaaral ma ñëw, mu dugg ci biir daal di génne laxasaay bi def ko ci mbuus ne ma am. Man ko sëñ bi bi kay barkeel naa ko. Yére dañ may indil bari ay valise yére lañ may indil. Sama tailleur bi anamo muy nii sama wet, may wolof Njaay, léeg-léeg mu defar valise yére ba mu jeex, ay yére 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 mu ñëw jox ma ko. Loolu ci kan la? Ci darajaay Baye Cheikh Diouf. Moo tax kon bu ñu nee maanaam ku joxe benn ñëkk la fukk, ëpp na ko, waaye fukk mooy la ci gën a ndaw. Mooy boo ñàkkee ba ñàkk di nga am fukk, waaye ëpp na ko. Kon nag ci kaw ci kanam. Moo tax ma bëgg gis nga ñoon nañ góorgóorlu ci jëfal suñu sang yi. Ku la raw ci jëfal sangam la rawee. Ku la raw ku ne ci jëfal sangam la rawee. Laa ilaaha illa ci la góor Yàlla yi rawee, waaye jëf ci la góor Yàlla yi rawantee seen biir. Nañ gën a góorgóorlu baax a baax. Maa ngi jégaluwaat ñëpp nag. Lu ci dënk ci kàddu gi maa ngi ci jégalu, lu ci jubte maa ngi ci sant Yàlla. Ku làmmiñ wa laalu tam, xamal ne sama xol bi laal na la. Làmmiñ wi ku mu laalut, yëgal ne sama xol bi laal na la. Waaye bëgg nañu, kontaan nañu. Ma delloo waxaat ne nañ bennoo, nañu bennoo, nañ nekk benn. Cheikh Moussa joxewut luy tàkkale, Cheikh Moussa luy boole la joxe. Cheikh Moussa joxewut loo xamante ni luy féewale la, waaye luy jubale la Cheikh Moussa joxe. Te ñooy wax saa su ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon ñun waa pays bi nii rek moo na war nag. Waa ni ma mel ak Seydina Alioune Diouf tey jii, est-ce que sama njaboot sañ naa safaanoo njaboot Seydina Alioune Diouf? Ku ko bëgg a def ñun la xanaa xooloo sanga bi ni mu mel ak sanga bi. Est-ce que sañ nga loolu? Déedéet. Kon loolu ab jàngale la. Su sama sang bu dajee sanga ñaan nañuy saafante ba ñu yëkkati suñu loxo ñun ñaare, yëkkati ko ci kaw. Njàngale mu rëy moom noonu léegi ñoom dañ ci war a copier. Waaye nañu moytu lu bëri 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 ci pays Yàlla bi. Maa ngi ciy wax sama bopp, di ko wax mboolem ko bokkal Cheikh Moussa Sy Ndiamboram Daaru. Loolu mooy tax mi dox jëm këram. Lan moo gën a rafet lii? Lii rafet na, taaru na, jekk na. Fii nekk nii Seydina Alioune Diouf, lu fi nekk nii lay cëram, lay makkaamam ci toolu Yàlla bi, wàcceel nañ ko ko tey ba xolam, xam naa ne xolam sedd na. Te xol bi li mu sedd mooy lan? Mooy maanaam bàkk biñ ko bàkkal sangam bu tedd ba mooy Maulana Cheikh Souleymane Niane. Et pourtant maa ngi naan ci Baye Cheikh Diouf Abdou Diallo, lan la ma wàññi? Wàññi ma dara. Waaye noonu lay doxee saa su ne. Kon sa nga yaram, jërëjëf. Xolam sedd rek moo tax dama wax wax ba tabarkal, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Kon maa ngi jox ñëpp rendez-vous Ndar ren nag ci kàttanu Yàlla. Ndar 2 fan la. Waa Ndar 2 fan la, incha Allah. Dañuy am ajuma ji, incha Allah, am samedi ba. Te ren nag dama caa boole tàkkusaanu sëñ Babacar Sy. Xam nga dañ daan def gu ajuma, maanaam guddi maam Cheikh, waa Mbuur ñoom moom guddi maam Cheikh gi. Léegi ñu ne ca ma dëkk waa Ndar, miin waa Ndar, xamante ñoom, saafonte ñoom, di dem nante ñoom, di diggal na ñoom. Daaw bi cant yi wa jàllee ci la Yàlla wàccee ci man ne yow pourquoi pas doo ci doon tàkkusaan sëñ Babacar Sy. Léegi nag ajuma ji nag la tàmbalee 5 heures ba 22 heures, tijaan yi ñoo ko moom. Ci bis boobu ñooy woy, ñooy tagg sëñ Babacar Sy, ñoom ñooy ci suñu bis bi, ñoom ñooy woy woy yi, ñooy jàng-jàng yi, ñoom ñëpp ñoo koy doxal nag. Ab te guddi gi nag guddi gi maam Cheikh bët set nag mu nekk suñu bés bi nag ñun. Kon nag jaajën jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.